Aca top c'est parti, premier combat préliminaire, Ousmane Ndour Kébé daan na Sine Sine. Waaw, Ousmane Ndour Kébé daan na Sine Sine. Ndeysaan, beneen combat préliminaire baa ngi noonu, diggante Turbo bu Tivaouane ak Gaskel Junior. Waaw, Turbo Tivaouane. Aca Bintafa jàpp na tànk ba. Bintafa bu Kër Socé daan na ko. Waaw, vite fait bien fait. Ndeysaan, Bintafa Kër Socé daan na boy ba. Turbo Tivaouane, Gaskel Junior ba tey ñoom ca combat ba. Turbo tegal na ko seize, da koy daan, daan na ko. Turbo Tivaouane daan na Gaskel Junior. Waaw. Batista am na ngemb ci suuf, ndengeñ ko. Waaw, Batista, Fils de Battling. Batista daf ko bëgg a génnewaat mu am troisième avertissement. Mais Fils de Battling na ngay bañ. Waaw, Fils de Battling Sigi da ngay jëlaat avertissement. Muy troisième avertissement. Waaw, troisième avertissement pour Fils de Battling Sigi, dañ koy disqualifié. Batista numéro 2 jàll na ci kaw Fils de Battling Sigi. Ak boy ba, arbitre sifflé na. Bandi mbenge mu na def, fàqat na ko. Bandi 40 boy ba. Waaw, mboot. Ñoo ngay bëre de, ndeysaan. Da koy daan. Waaw, Bandi 40 daan na ko. Bandi 40 daan na boy ba. Waaw, Bébé Diène, boy ba bëtt na ko. Bébé Diène. Waaw, building. Ndeysaan, Pape Dione building kuku. Waaw. Waaw, ko koy Pape Dione. Waaw, building, ndeysaan. Waaw. Ndeysaan, kookoy building. Fodé Mbissane, Ibou Ngom. Waaw, Ibou takk na ko. Fodé am na ngemb. Fodé Mbissane. Waaw, Ibou foofu bëri parce que am na deux avertissement. Fodé Mbissane, Ibou. Fodé war na ko ndombo. Fodé, waaw, war na ko ndombo, da koy daanam déet. Fodé Mbissane moo ngi koy béy. Ndeysaan, Fodé Mbissane war na ko ndombo. Fodé Mbissane daan na ko. Fodé Mbissane daan na ko. Waaw, Fodé Mbissane daan na Ibrahima Ngom. Mbissane xale la, dafa diis car macha Allah. Waaw, Fils de Battling Sigi. Ndeysaan. Ousmane Ndour Turbo. Aca Ousmane Ndour.
Batista koy xëcc ci biir. Boot na ko, daan na ko, laay jël bu rëy na. Batista 2 daan na Zoss bu Ninki Nanka. Quel mboot! Waaw waaw. Zongale bañ, waaw waaw. Mbine Tafa, Sël bu Ndaw. Kepp na tànk ba. Ndeysaan, Mbine Tafa génnaat na ca. Quel combat! Combat bu métti na diggante Mbine Tafa ak Sël bu Ndaw. Waaw waaw. Arbitre dafa sifflé. Arbitre dafa sifflé la wax. Ak Mbine Tafa. Waaw waaw. Aca Baboy Bandi 40, Baboy Dakar Bandi 40. Waaw, arbitre jox na victoire Sël bu Ndaw. Victoire de Sël bu Ndaw sur Mbine Tafa. Aca Baboy Dakar, Baboy Bandi 40. Bandi takk na ko. Zongale door na ko suuf. La ilaha illallah, vite fait bien fait. Bandi 40 daan na Baboy Dakar. Waaw, jël bu rëy la ko daan moom Bandi 40. Daan na ko. Rock Som Farabougou daan na adversaire. Waaw, Rock Som Farabougou daan na adversaire am. Fodé Mbissane, Cheikh Tine. Waaw, ba tey ñu ngi ko ca combat ba. Fodé da ko bëgg a bëtt. Fodé Mbissane, loolu wóorul, Cheikh Tidiane dafa diis. Waaw, bu ko bëttee, bu la contré sa kaw la yéeg. Waaw, ñaari xale yi seen combat ba métti na. Ñaari naataango la, ñoo tolloo doole. Fodé Mbissane, Cheikh Tine bu Farabougou wala nga ne Cheikh Tidiane numéro 2. Waaw, arbitre àtte na. Waaw, Cheikh Tidiane numéro 2 génne na Cheikh, génne na ki nga xam ne mooy Fodé Mbissane par point. Waaw, ndeysaan, seen combat ba vraiment neex na. Ay naataango la, ñoo tolloo doole. Cheikh Tidiane Farabougou qualifié na demi-finale. Waaw, arbitre sifflé waat na. Continuez. Continuez.
Lamine. Waaw, am na ngemb plaqué. Turbo jël na ko. Turbo bu Tivaouane, Lamine Petit Sélé. Waaw, daan na ko. Turbo daan na Lamine Petit Sélé. Ndeysaan, Turbo daan na Lamine Petit Sélé. Waaw, mboru Grand Mansour ba daan na ko. Mansour bu Tivaouane, sa mbër bi daan na. Waaw, leer na, Turbo daan na Lamine Petit Sélé. Sélé bu Ndaw, Batista ba tey ñoom ca combat ba. Waaw, Batista, Sélé bu Ndaw. Ndeysaan, xale yaa ngay bëri combat bu métti ñoom ñaar. Waaw. Juge baa ngi koy signalé ndax temps bi jeex na. Waaw, temps ba jeex na. Arbitre baa ngay concerté ak ay jugeem. Waaw, temps ba jeex na, arbitre baa ngay concerté ak ay jugeem. Ndeysaan, en tout cas luñ ci mënti xam mooy bëri nañ combat bu métti. Sélé bu Ndaw bañ na. Arbitre jox na Sélé bu Ndaw victoire. Ndeysaan, victoire de Sélé bu Ndaw sur Batista numéro 2. Waaw. Waaw, tey ngeen dégg cosaan bi tey. Billaahi. Songole, Rock Som, 30 bu Koundam, ndeysaan, ñu ngi combat ba. Waaw, foofu rek. Ma ne ko foofu rek Songole, ndeysaan. Rock Som Farabougou moo ngi koy forcé, 30 ngay arrière. Waaw, moytul arrière si moment yi, ndeysaan. Bu la génnee da ngay ñàkk. Waaw, Rock Som Farabougou, 30 bu Koundam. Waaw, ay xale lañu, ndeysaan, dañoo tolloo doole ñoom ñaar. Temps ba jeex na. Waaw, arbitre ba ngay concerté ay jugeem. Waaw, ñoom ñaar ñoo tolloo avertissement, ku ne benn avertissement la am. Ñu xool nu muy mujjee. Waaw, arbitre jox na victoire Rock Som. Rock Som Farabougou taxaw na demi-finale, ndeysaan. Victoire 30 bu Koundam. Turbo bu Tivaouane ak Sélé bu Ndaw. Ndeysaan, bëri nañ fi bëri jine léegi ñoom ñaar. Turbo Tivaouane moo ñëwoon ginnaaw en noir, Sélé bu Ndaw en rouge. Waaw.
Ak Cheikh Tidiane numéro 2 Farabougou. Ndeysaan, 100% Farabougou la. Waaw, bu ñu finalo wala bu ñu tase demi final, Cheikh war na ko. Ndeysaan, ñoo bokk dëkk ñoom ñaar, tase nañ demi final. Rock Som, Cheikh Tidiane, waaw, daan na ko. Cheikh Tidiane numéro 2 Farabougou daan na Rock Som Farabougou. Waaw, Cheikh Tidiane numéro 2 en finale. Kon final poids lourd bi, final drapeau bi leer na. Sël bu Ndaw, Cheikh Tidiane numéro 2 Farabougou. Waaw, Cheikh Tidiane numéro 2 bu Farabougou ak Sël bu Ndaw final. Lambu Linco Production à Kahone, samedi 23 juin 2023. Waaw. Ndeysaan, il fait 3 heures 40 minutes. Zongale Sël bu Ndaw, loolu mooy forum. Mais Cheikh Tidiane dafa diis. Ndeysaan, pour mu zongale ko du yomb, wax naa ko, waxaat ko. Waaw, tenté na action ba plusieurs fois. Ndeysaan, amul lu mu bëgg, ndax du jéemaat leneen wala loolu la bëgg a jeexalee lamb ji, ndax du ci am problème. Action boo tenté, tenté waat ko, sa adversaire bu la nandee mun na la teg pièce. Day songale, mën na ko bàyyi ba muy yëkkati, mu wéer ko poids bi. Waaw, arbitre baa ngay wax ak ñoom, bëre leen. Lu ci waaye mun ta xam daal, ay ndaanaan lañ, champion lañ. Ils étaient 30 lutteurs. Waaw, fu nekk ni ñoom ñaar rek ñoo des. Sël bu Ndaw nga koy puus. Mun na ko moom Sël bu Ndaw. Li muy bëre dafa bëri, am na compétition. Ndeysaan, boo gisee combat yi fi bëre, combat yu métti la, ay derby la fi bëre. Dee leen compétir yéen bëri. Waaw, Tas Yaakaar, ñu ngi lay bëgg, le grand champion Tas Yaakaar. Dañoo jëloon licence am Dakar, waaye boobu ba tey waxuñ ko dara. Dem na fa CNG, waxuñ ko dara, convoqué wuñ ko, waxuñ ko dara. Boobu ak léegi-léegi mu def un mois. Waaw, mbër boo ko ajee, da nga koy convoqué, wax ko li nga ko ajee. Bu fekkee da nga ko aj, nga wax ko. Bu fekkee ajoo ko, nga wax ko. Mais munoo téye licence su jàmbur depuis lors, léetoo ko, firi woo ko, te mu war a bëre. Waaw, boo ko convoqué, bu dee da nga koy teg ay sanction, nga teg ko sanction. Temps ba jeex na, lambu ja jeex na de. Lu arbitre di wax? Arbitre baa ngay concerté wu ak ay siisam. Temps ba jeex na, ñaari mbër yaa ngi noonu. Ndeysaan, victoire de Sël bu Ndaw sur Cheikh Tidiane numéro 2 bu Farabougou. Sël bu Ndaw jël na lambu ji ci kaw Cheikh Tidiane numéro 2 bu Farabougou. Sama gars yi, loolu la leen indiloon fii ci kawoon samedi 24 juin 2023, lambu Linco Production, Sël bu Ndaw vainqueur sur Cheikh Tidiane numéro 2 Farabougou.
General TV don't give me that, give me goal, camera. General TV don't give me that, give me goal, camera.